الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ موسى كه رضي الله عنه. الشيخ موسى خديم المصطفى خدما بشعره الولفي يمدح محترما، لا تنسه اذكره بالأمداح فهو حوى حظا عظيما حكيما فاق في الحكما، شفا صدور ذوي الحب استفادتهم به بدت نفع الجهال والعلماء، شكوكنا قد محا أبدى لنا سير الشيخ الخديم فلم تجهل بما نظما، يحبه كل أهل الشيخ كان لهم معا محبا وكل السادة احترما، خيوره تشمل الأجيال جملتها مضى وأبقى تراثا ينفع الأمما، مديحه محكم الألفاظ يقبله القلب والأذن نعم الشاعر احتكما، ولم أجد لبروما في مدائح من أثنوا على الشيخ مثلا مثلها عدما، سماعها لا يمل الدهر منه سجايا الشيخ عرفنا أبدى لنا الشيما، يري جزاء الشكور القوم ما جهلوا من سيرة الشيخ والأخبار قد علما، كتابه كل أخبار الخديم لنا في البر والبحر أبدى شكره حتما، هنئه فهو الذي أبدى بلهجتنا لقومه سير الحب الذي كرما، رضا الشيوخ حوى أبدى محاسنهم معرفا بالمراسي عظم العظما، ضم العلوم إلى الآداب محترما للأولياء بحبل الشيخ معتصما، يرجى له الخير قد قادت نصائحه للاستقامة نعم الناصح الفهما، أحيا العلوم جزاه الله خالقنا خير الجزا كان محبوبا ومحترما، لشيخه خادما قد كان عرفه بكل مدح بليغ يسخط الخصما، لقد حوى حب أهل الشيخ قاطبة ثناءهم حاز مرضيا لدى الكرما، هو المريد الذي أرضى بخدمته كل المريدين أرضى الشيخ والحشما، عليه دأب الرضا الله الذي بإمامه له قاد فيضا مبديا حكما، نعم المؤرخ قد أعلته خدمة من بخدمة المصطفى أعلاه من عظما، هذا الثناء له يا رب قد أبدا له رضا وله سق سرمدا نعما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa xafizahu llahu taala wa raah. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala gën koo kàttanal, gën koo dooleel, te defal ko fan wu gudd, yaram wu wér, ba mbooleem naal yi nga xam ni mi ngi koy naalal lislaam, di ko naalal jullit yi, yéene ci jaamu suñ borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, suñ borom may ko mu eggale ko ci sagom tan ànd koog moom. Di nuyu tamit mbooleem mbokki jullit yi ak mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul taxawu lislaam. Ñu leen di ñaanal kenn ku nekk ci ñoom, yàlla na ko suñ borom tabaaraka wa taala kàttanal, dooleel ko ba mbooleem lim yéene lislaam ak ñooñ lislaam mu defe ko kem nem ko soobe, te lépp suñ borom tabaaraka wa taala nungu ko. Gannaaw nuyoo bi kon ak ziyaar bi ak ñaan yi, dañuy dikk tey ànd ak yéen ci genn xasida goo xam ni dañ ko def ci Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Sëriñ Moussa Ka moom nga xam ni ñépp xam nañ ko ci tagg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak feeñal ay ndamam ak wane ab liggéeyam, doon ko defe nag ci anam gu mucc ayub goo xam ni ñi Yàlla dogal ñu doon ay boroom xam-xam.
Loola buñ ko déggee daf leen di yéem, waaye ña nga xam ni tamit Yàlla dafa dogal seen àll ba soriwul, ñu mel ni man, mu noppal leen ca lool, ndax daf leen koy waxal ci làmmiñu wolof yi nga xam ni moo gën a jàppandi ci ñoom te gën leen a jege. Loola mu liggéeyal ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu liggéey bu kawe ci ay xeeti liggéeyin yu wuute, ci tagg ko ak xam la siiraam, muy ay jaar-jaaram, ak sax xamle yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax bind na ay wolofal yoo xam ni mi ngi ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni wolofalu Yaasin boobu ak lu mel ni Barzan. Kon moom mbindam daanaka lu yaatu la, te indi na ci loo xam ni wax dëgg Yàlla njariñul jullit ñépp a ngi ci. Kon nag kooku ku jara fàttaliku la, moo tax tey ñu koy fàttaliku ci sun xasida gi. Mani Alcheikhu Moussa Ka radiyallahu anhu, kon ci xarafi turam woowu ak santam woowu ci la tënk xasida gi. Mani alcheikhu Moussa xadimal Mustafa xadama bi shi'rihi lwolofi yimdaxu muxtarima. Mani alcheikhu Moussa, moom Sëriñ Moussa Ka, xadama liggéeyal na xadimal Mustafa, liggéeykatub Mustafa ba muy Cheikhul Xadim, bi shi'rihi mi ngi ko liggéeyal nag ci wayam al wolofi yi, wayam yooyu nga xam ni daf ko doon def wayi wolof, muy lu jàppandi lu neex a xam, ca la doon liggéeyal Cheikhul Xadim. Ma ni kooku nag kon imdaxu nanga ko tagg, muxtarima ngay aji wormaal ko. Ma ni moom Sëriñ Moussa Ka daal daf doon liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ca anam ga nga xam ni ca la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ni bi xormatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wa nasri sajaan summa mizana. Kon moom fa al Cheikhul Xadim radiyallahu anhu féete woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàgg ko ak wane ay maqaamaam ak ay darajaam ak jikkoom yu rafet akuk mbaaxam akuk ragal yàllaam akuk sellam, foofu la féete woon moom it di ca liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ma ni laa tansahu, bul fàtte mukk Sëriñ Moussa, uzkurhu nanga ko fàttaliku bil am ndaax ci ay tagg, fa huwa ndax moom kat xawaa làq na xaddan aziman, cër bu rëy, xakiman doon ku xereñ koo xam ni faaqa dafa kawe fil xukamaa ci biir nit ñu xereñ ñi. Ma ni moom Sëriñ Moussa Ka yayoo na ñu koy fàttaliku te bañ koo fàtte, di ko fàttaliku nag ci ay tagg. Ma ni ndax moom kat dafa làq cër bu rëy rëy, doonoon xakim boo xam ni dafa kawe ci biir xukamaa yi, maanaam doonul nit ku Yàlla jox xikma mu kawe ci xikma boobu ci biir nit ñi nga xam ne ay nitu xikma lan. Ma ni shafa moom Sëriñ Moussa Ka saafara na suduura zawil xubbi, dënn ñi nga xam ni dañoo làq bëgg Cheikhul Xadim. Ma ni ñi nga xam ni làq nañ Cheikhul Xadim, moom Sëriñ Moussa Ka fu mu toll daf daan saafara seeni dënn. Ci lan la koy saafaraa? Ci xamal leen kan mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ma ni istifaadatuhum, seenug jariñu ñoom ñi nga xam ne dañoo bëgg Cheikhul Xadim bi ci Sëriñ Moussa Ka, badat feeñ na, nafaa moom Sëriñ Moussa Ka daal jariñ na al juhaala, ñi nga xam ni dañoo réere woon Cheikhul Xadim, wala ulama, waaye ñi ko xamoon sax nag jariñ na leen. Ma ni moom daal mbooleem ñi nga xam ne nii Yàlla daf leen a defal tawféexi bëgg Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp a jariñu ci moom. Ma ni mu doonoon koo xam ni tamit xam-xam bu sell boobu ko suñ borom defal ci darajay Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, jariñ na ca ña réer, jariñ na ca tamit ña xam. Ma ni shukukana qad maxa abda lana sira Cheikh al Xadimi fa lam tujhal bima nuzima. Ma ni moom Sëriñ Moussa Ka qad maxa far na shukukana suñuy sikki sàkka, lépp loo xamante ni nii dafa xew ci yoonu murit, dat bam xeweek nam xeweek wala ci jaar-jaari Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bépp sikki sàkka buñ ci doon am, moom Sëriñ Moussa Ka faral lañ sikki sàkka boobee. Ma ni abda feeñal na lanaa ñeel ñu siyara Cheikhul Xadim yi, jaar-jaari Cheikhul Xadim, fa lam tujhal kenn réeréetu jaar-jaari Cheikhul Xadim bi ma nazama, ca la nga xam ne nii moom Sëriñ Moussa Ka moo ko way ci mbindam, def ko ay olofal yu leer yu neex a xam. Ma ni daal bépp sikki sàkka buñ doon am ci lu jëm ci siiratu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, moom Sëriñ Moussa Ka dindi na sikki sàkka jooju, far na ko, ndax Lim fi wàcc ci ay taalif yoo xam ni da cee xamle Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, tax na luñ ca waroon a umpale rek wala ñu réere ko rek, loolee xam nañ ko ca nam gën a selle. Mani yuhibbuhu kullu ahli cheikhi kaana lahum maan muhibban wa kulla saadati ixtarama. Mani moom Sëriñ Moussa Ka yuhibbuhu daf koy bëgg, kullu ahli cheikhi mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi, kaana nekkoon na muhibban di aji bëgg, lahum ñeel leen maan boole seen. Moom njabootu Cheikhul Xadim gépp la bëggoon. Waxtarama dafa wormaaloo nit kulla saadati sang yëpp. Moom daal jëmm la joo xam ni mbooleem njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu gi, muy njabootu boppam, muy ay cheikham, muy ay taalubeem, ay soppeem, ñépp a ko bëgg, ndax dafa bëggoon ñëpp, waaye nag dafa wormaaloon ñëpp it moom Serigne Moussa. Ma ni xuyuruhu ay yiwam, tashmalu dafay ëmb, dafay daj al ajyaala génération yi jumlataha mboole seen. Mada moom de dem na, wa abqa waaye nag bàyyi na fi turaasan ndono loo xam ni yan faaw dafay jariñ al umama xeet yi. Ma ni moom Serigne Moussa Ka boroom yiw la woo xam ni yiw woowee dafay ëmb, dafay matale mbooleem génération yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci kanam. Ndax ma ni moom de bu demee tamit gisatuñ ko ci jëmm, bana fi ndono loo xam ni ndono la loo xam ni dafay jariñ mbooleem xeet yi. Mani madixuhu muxkamul alfaadi yaqbaluhu alqalbu wal uznu nicma shaa'iru xtakama. Mani madixuhu moom aw taggam ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, muxkamul alfaadi da nga koy fekk mu doon tagg woo xam ni ay baatam dañ koy xereñe. Maanaam buy tagg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, baat bu mu indi ca wolofal ba rek da ngay xam ni baat bii kat mooy baat bi nga xam ni moo jub ci maanaam mi nga xam ni moom la bëgg a wax. Mani yaqbaluhu moo tax taggam ci Cheikhul Xadim daf koy nungu alqalbu xol. Mani moom Serigne Moussa Yàlla may na ko aw taggam ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, tagg la woo xam ne nii xol daf koy nungu, wal uznu waaye noppit daf koy mën a dégg. Ma ni ni'ma baax na ashaa'iru waykat boobee ixtakama moom daal ku xereñe aw wayam la moom Serigne Moussa. Ma ni walam ajid li boroomam fii madaaixi man asnaw ala cheikhi mislan misluha udima. Ma ni walam ajid fekkuma nag, walam ajid gisuma li boroomam ñeel xasiid ak boroomam fii madaaixi man ci taggi ñi nga xam ni asnaw ala cheikhi dañoo tagg Cheikhul Xadim, mislan gisuma xasiida walaw tagg woo xam ne bindees na ko, du ci arab du ci orof, musumaa gis wenn tagg woo xam ne dañ koo tagg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu te tagg woowee mel ni boroomam. Boroomam daal mbooleem li ma gis ñu tagg ko man ci li ma xam ca la ma gis ñu tagg ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, moo xam lan ko tagge ca arab, moo xam lan ko tagge ca olof, gisuma ci tagg wu mel ni wolofalu boroomam. Misluha tagg wu mel ni moom daal udima ñàkkees na ko. Maanaam mboolem li ma gis daal ñu tagg ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, moo xam la ca doon arab wala la ca doon olof, Sëriñ Moussa Ka tagg wi mu tagg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci wolofalu boroomam, ma jug kañ waaja daan way ngën ji yonnan ba yonnen fal ko muy xutbu boroomam. Ma ni wolofalam boobee indi na ci xeeti tagg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ci ak ragal yàllaam, ci jaamu yàllaam, ci jikkoom yu rafet, ci xeet yu ne indi na ca loo xam ni musuma gis tagg wu rafete noonu. Ma ni moom samaauha laa yumallu dahra minhu sajaaya cheikhi arrafana abdalana chiyama. Ma ni samaauha déglu xas wolofalu boromam, laa yumallu dahra minhu amul kenn ku cay yokkat. Maanaam boroomam daal mooy tagg wi nga xam ni loo ko déglu déglu déglu, saa boo ko dégluwaatee rek day mel ni dii daal tey jii laa koy soog a déglu. Ma ni arrafana xamal nañu ci biir xasiid ak boroomam sajaaya cheikh jikkoy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, abda feeñal na lanaa ñeel ñu ashiyama ay jikkoom. Xasiida la goo xam ni daal wolofal la boo xam ni daal mboolem loo xam ni lu ñuy tagge nit ku baax la lépp indi na ko fa, muy tagg woo xam ne nii tagg wu rafet la woo xam ni daf ko jëmale ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Mani yuri jazaau shakuri alqawma ma jahilu min sirati cheikhi wal axbaari qad alima. Mani niki noonu yuri dafay wan jazaau shakuri Wolofalam boobu di Jazaa'u Shakur, muy bu géej gi ak bu jéeri ji, ndax ñaari Jazaa'u Shakur la bind. Am na ci boo xam ni mi ngi aju ci li xew ci géej gi, am na ci boo xam ni mi ngi aju ci li xew ci jéeri ji. Mani ñaari Jazaa'u Shakuram yooyu nag, bu ci ne yuri dafay wan alqawma, nit ñi, maa jahilu, li nga xam ne dañ koo réere woon, min sirati cheikhi, ci jaar-jaari Cheikhul Xadim, wal axbaari, ak ay xibaaram. Qad alima, moom daal kon ku xam xibaari Cheikhul Xadim la, waaye ku xam siiraam la. Mani kitaabuhu kulla axbaari alxadimi lana fi l barri wal baxri abda shukruhun xatama. Mani kitaabuhu, téeram boobu di Jazaau Shakur, abda feeñal na lanaa ñeel ñu kulla axbaaril xadimi, mbooleem xibaari Cheikhul Xadim, fil barri, la ca xew ci jéeri ji, wal baxri, ak la ca xew ci géej ga. Shukruhu, kon moom Sëriñ Moussa Ka sant ko in xatama, lu war la, lu jaadu la. Mani li qawmihi siyaral xibbil, mani hannihu fa huwa alladi abda bi lahjatina li qawmihi siiratal xibbi alladi, siyaral xibbi alladi karuma. Mani hannihu, nang ko ndokkeel, ndokkeel ko ci bisam bii ñu koy waajalal, mu war a doon incha allahu taala dimanche le 2 juin. Mani nang ko ndokkeel ci bisam boobu. Fa huwa, ndax moom kat, alladi mooy ki nga xam ni abda moo feeñal bi lahjatina, ci suñu làkk wi nga xam ni ñun moom lan am, muy làkk wolof, moo ci feeñal li qawmihi, ñeel aw nitam, si yaral xibbi alladi, jaar jaari soppeb suñu borom ba nga xamante ni nii karuma, moo gën a tedd ñëpp, te moo di yonent Yàlla Muhammad. Ma ni moom Serigne Moussa Ka dafa bëggoon Cheikhul Xadim bëgg goo xam ni dafa xam ni lépp loo xam ni nag rek loola bànneexu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu la, loolee war na caa jëmale xalimaam. No moo tax ni mu ko doon defee di tagg Cheikhul Xadim, nga xam ni ca la gën a siiwe, noonu nag la ko defee. Tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg yu rafet ci wolof, bokk na ca wolofalu Yaasin boobu, bokk na ca tamit nag ca la nga xam ne nii daf cee xamle siirab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téeram boobu ñuy wax Albarzanji, nga xam ni dala koy indil ci wolof yu leer, tàmbalil la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam doone ak leer ba nan ko mujjee gis. Lépp loo xam ne lu fi mat a xam rek dina ko indi ci wolofalam boobu, ci waxin wu leer woo xamante ni nii ki jàngut xamul dara sax bu ko déggee dana xam lam bëgg a wax. Ma ni moom daal rida shuyuuxi xawa abda maxaasinahum muarrifan bil marasi azama al uzama. Ma ni moom Sëriñ Moussa Ka xawaa làq na rida shuyuuxi, ngërëmul mboolem seexi yoonu murit, abda feeñal na maxaasinahum, seeni rafet-rafet, muarrifan daan leen xamle, bil marasi ci ay marsiya, azama moom daal màggal na al uzama, ñu màgg ña. Ma ni bokkoon na ci liggéeyam ba tey, gépp kilifa gu musa bokk ci yoonu murit, moo xam nga bokk ci njabootu Cheikhul Xadim wala nga bokk ci ay cheikham, képp ku fi musa bàyyikoo ci moom, ci ñoom, képp ku fi musa bàyyikoo ci ñoom, diirub lim fi nekk dana la defal marsiya boo xam ne nii lépp lees war a xam ci yow rek dana ko xamle, mu doon photo boo xam ni daanaka dala koy photo, ku musta gis sa jëmm sax bu gisee photo boobee xam ni kii kat ndekete mooy diw, lii mooy aw melokaanam. Loolu bokkoon na ci ab liggéeyam. Mani damma al uluma ila al aadaabi muxtariman lil awliyaai bi xabli cheikh mu'tasima. Mani moom Sëriñ Moussa damma dafa boole al uluma xam-xam ila al aadaabi, boole ko ak teggin, dafa boole woon xam-xam ak teggin, ndax Cheikhul Xadim dafa wax ni fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Cheikhul Xadim nee na xam-xam bu bari bu àndul ak teggin dafay xëcc boroom jëme ko ci ay lor akub coono. Moom nag xam-xamam daf ko boole woon ak ay teggin, nga xam ne nii muxtariman lil awliyaa yi, dafa wormaaloon mboolem wali yi suñ borom yi, ñoom ñépp la wormaaloon. Waaye nag mu'tasima, mu doonoon koo xam ni dafa ngoy jàppandu bi xabli cheikhi, ci buumu Cheikhul Xadim. Maanaam daal moom Cheikhul Xadim la defoon muy wasilaam, waaye teewul nag boo delloo ci mbindam di nga xam ni kat nit Yàlla yi ku leen joxoon cër la moom Serigne Moussa Ka. Mani yurja lahu alxayru qad qaadat nasaixuhu lil istiqaamati nicma naasixu lfuhama. Mani moom nag yurja des na yaakaar moom Serigne Moussa Ka lahu ñeel ko alxayru aw yiw. Fee mu tëdd tey jii de ca suufu Tuuba dëkkaale ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mani ñu ngi koy yaakaaral lépp luy aw yiw.
Qad qaadat, ndax wommat na, nasaixuhu, ay laaye biiram, alfuhama, ña nga xam ni dégg nañ ay waxam, lil istiqaamati, jëme leen ci ak njub. Ni'ma, ma ni kon baax na, an naasixu, laaye biirkat ba muy Sëriñ Moussa. Ma ni moom de yaakaarees na ñeel ko lépp li aw yiw, ndax dafa bokkoon tamit ci mbindam, daf daan bind ay wolofal yoo xam ne nii daf ko daan def ngir laaye biir nit ñi ak xamal leen lan umpale ci seen mbirum diine. Loola xataa sax ba ci xasida yi nga xam ne daf koy bind ngir tagg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, lu mel ni boroomam, boo demee da nga cay fekk léeg-léeg buy bëgg a indi aw tagg ci Cheikhul Xadim nag, comme tey jii lu mel ni foofu muy wax naan meloy Bàmbaa ngi waaju xamul na dégloo te roy roy luy jukkoom moo jubóog boroomam. Nga xam ni dafay tagg Cheikhul Xadim, waaye bala mu koo tagg, yow miy déglu tagg wi, daf lay xamal kat ni lii doonu tagg woo xam ni da nga koy déglu rek di ci yéemu, waaye dafa war a doon loo xam ni da nga war a fexe ba jikko yi may wax ci Cheikhul Xadim nga def ko muy say jikko. Niki noonu tamit tey jii boo demee ci lu mel ni Jazaa'u Shakur, gis nga la muy wax fa muy waxee ni ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dal bu mu ko xul falaayam. Nga xam ni maanaam dafa lay jàngal siratu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, waaye dina la ci indil ay conseils yoo xam ne boo ko jëlee te topp ko, insha Allahu taala, sa àdduna jag, sa àllaaxira jag. Loolu it dafa bokkoon ci ab liggéeyam moom Serigne Moussa Ka radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Mani axya al uluma jazaahu llahu xaaliquna xayral jaza kaana mahbuban wa muxtarama. Ma ni moom Serigne Moussa axya dundal na al uluma, xeeti xam-xam yu bari, xeeti xam-xam yu bari bind na ca, xamle ko. Jazaahu llahu, kon yal na ko Yàlla fay, xaaliquna, mi nga xam ne moo ñu bind, xayral jaza, ngën ji pay. Kaana moom Serigne Moussa nag nekkoon na mahbuban, di ku ñu bëgg. Moom la suñ borom waxoon daal turandoom ba, moom dafa mel ni nag barke ba dafa wàcc ba egsi ci moom. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Waaw, moom daal jëmm la woon joo xam ni ku ko gis bëgg ko. Moo tax ma ni kaana nekkoon na mahbuban, di ku ñu bëgg, wa muxtarama, waaye nekkoon na tamit moom Serigne Moussa Ka di ku ñu wormaal. Moom daal ku ñu bëgg la woon, waaye ku ñu wormaal la woon. Ma ni li cheikhihi xaadiman qad kaana arrafahu bi kulli madxin baliigin yusxitu lxusama. Ma ni qad kaana nekkoon na moom Serigne Moussa Ka xaadiman, di ab liggéeykat, li cheikhihi, ñeel sëriñam ba muy Cheikhul Xadim. Arrafahu, xamle na sëriñ Cheikhul Xadim. Arrafahu, moom Serigne Moussa Ka xamle na Cheikhul Xadim bi kulli madxin baliigin, ci wépp tagg wu jot wu rafet, yusxitu, woo xam ne nii dafay merloo alxusama, ñi nga xam ne ñooy nooni Cheikhul Xadim di xuloo ak moom. Ma ni képp koo xam ni daal noonub Cheikhul Xadim nga moom, jamono boo déggee Serigne Moussa Ka yëkkati xalimaam ba yuutal ko ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, fas yéene koo tagg, yow moom da nga am lu la mitti, ndax di nga dégg wax ju dëggu, ju rafet, ju tegu ci palaasam, jëm ca kam war a jëm. Ma ni laqad xawaa xubba ahli cheikhi qaatibatan sanaahum xaaza mardiyan lada alkurama. Ma ni moom Serigne Moussa laqad xawaa laq na xubba ahli cheikhi, cofeelu njabootu Cheikhul Xadim, qaatibatan gépp, xaaza làq na tamit sanaahum, seenu tagg, mardiyan, di ku ñu gërëm, la dal kurama, fa ñu tedd ña. Ma ni moom daal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim, muy ña sant Mbàkkeek cheikh yaak taalibe yi, ñépp a ko bëgg, ñéppit la làq seenu tagg, doon koo xam ni ku gërëmu la fa nit ju baax ña. Nga ni huwa al muridu alladi arda bi xidmatihi kulla al muridina arda cheikha wal xachama. Ma ni huwa moom daal al muridu alladi mooy murid bi nga xam ni arda gërëm loona, kontaan loona, bi xidmatihi, ci ab liggéeyam bu rafet ci Cheikhul Xadim, kullal muridina, murid yépp. Arda moom daal kon man nga ni gërëm loona, bégloo na, kontaan loona ak cheikha Cheikhul Xadim wal xachama, ak njabootu boppam. Alayhi, kon Yàlla nekk ci moom dë ban ba faaw, ridallahi, ngërëmul Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ni qaada wommat na lahu ñeel ko bi imaamihi, ci darajay ilimaanam ja, te moo di Cheikhul Xadim, faydan, ci darajaam la ko wommatale ak leer, tëbbug leer goo xam ni ca la nekke mubdiyen, di feeñal xikama, ay xikam, ay xam-xam yu am njariñ. Ñi ngi ñaan daal Yàlla mi nga xam ne moo ko dimbali ci darajay Cheikhul Xadim, defal ko ak ubbiku ak tëbbi leer yoo xam ni ca la daan feeñale wax yu am njariñ yooyee, xikma yooyee, di ko jariñe jaami Yàlla yi. Yàlla moomu Yàlla na ngërëmam nekk ci moom ba faaw. Ma ni ni'mal muarrixu Qad a'ladhu xidmatu man bi xidmatil Mustafa alaahu man azuma. Ma ni neema baax na al muarrixu, kookee nga xam ne nii ab taarixalkat la woon, nga xam ni lépp luy taarix rek daf koo xamoon, jekk ko ci yoonu murit. Ma ni moom de qad a'ladhu, kaweel na ko, xidmatu man, liggéeyal Cheikhul Xadim mi nga xam ne nii alaahu, kaweel na ko, bi xidmatil Mustafa, ci liggéeyal Mustafa man suñ borom tabaraka wa taala mi nga xam ni azuma, moo màgg. Ma ni moom daal jaam la boo xam ni suñ borom subhanahu wa taala kaweel na ko ci liggéey ba nga xam ni ma ngi ko doon liggéeyal Cheikhul Xadim mi nga xam ni moo fi nekkoon daan liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni hada thanaau lahu ya rabbi qud abadan lahu ridan wa lahu suq sarmadan niama. Hada thanaau, ma ni tagg wii daal, lahu, moo ko moom, moom Cheikh Moussa Ka moom laa ko defal. Kon nag yaa rabbi, yow sama borom, qud, na nga wommat, abadan, ba faw, lahu, ñeel ko, ridan, sa ngërëm, wa suqta, na nga màng, lahu, ñeel ko, sarmadan, ba faw, niama, say xéewal. Kon mbokk yi, loolu moo doon xasida.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.